Bu ñu defoon nii ma dugg nii dina baax de ah. Waaw. Xoolal fils. Da ngay def nii di def nii ma dugal benn siège.
Troisième combat de la soirée. Liss bu Ndaw moom lañ jàkkaarloo, waaye Yile Baba moo ñëwoon moo la léegi. Yile Baba moom lañ jàkkaarloo, Liss bu Ndaw moo ñëwoon ginnaaw.
Liss bu Ndaw ak Yile Baba.
Waaw, nee naa la combat bi revanche ndax Yile Liss bu Ndaw dafa duggoon jële fa ndam. Daan fa ki nga xam ne mooy doomu ndey ki nga xam ne mooy fils de Aldo.
Waaw.
Waaye Yile Baba nee na tey revanche bi moo koy jël si.
Maam su ma la déggee combat faj mer la.
Parce que Yile Baba bu ko Lamine Golo dóoree fii mu daanu.
Waaw, maa ngi ñëw.
Xam nga làmb ji li tax mu xaw a doy waar.
Waaw.
Yile Baba am na adversaire bu ko fi dóor moom daanu, Lamine Golo numéro 2.
Waaw.
Doomu ndey ji daa jël revanche bi ñëw nangul ko, mooy ki nga xam ne mooy fils de Aldo. Waaye tey fils de Aldo dañ kaa daanoon. Waaye Yile Baba day jël si revanche.
Moo ëpp doole de. Sa waay bi moo ëpp doole de.
Waaw, moo ëpp doole.
Yile kii Liss bu Ndaw moo ëpp doole. Voilà.
Waaw, nuru na ko boo xoolee ci taxawaay. Waaw, numéro 2.
Yile Baba numéro 2, Liss bu Ndaw.
Arbitre bi sifflé na génn seen diggante.
Diggante Liss bu Ndaw ak ki nga xamante ne mooy Yile Baba.
Yile Baba numéro 2 ak Liss bu Ndaw, attention. Day arrière waaye. Waa Jantal Mara ko indi.
Aca mu ngi noonu, arbitre ba sifflé na. Liss bu Ndaw a ngi noonu moo ñëwoon ginnaaw. Gaa yi nag nit boo ko ji boo buñ ko boo ko tuddee sa bopp da ngay jël juróom-ñaari jikkoom ci moom. Aja door na, door na, dàquma ci kaw, dàquma ci kaw, daw na paqueté waaye waroon teel a jàppante. Yile Baba numéro 2 moom lañ jàkkaarloo, mu ngi def arrière, lu muy def day jaxabal wala dàq na ko jaxabal, sotti nañ ko, daan nañ ko, loolu jeex na. Eh déedéet, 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 jeex na, jeex na, jeex na, sotti nga ko, daan nga ko. Bébé Liss a ngi doon da ngeen di jël avertissement par force. Waaw, da nga jël avertissement, mënul ñàkk. Jeex na, jeex na, dafa jeex, da koo sàcc doole nag. Aca moo ngi noonu, maa ngi leen di bëggee, di leen ziare, di warmal jëm yi saa su nekk, di leen naan affaire bi fii la, affaire bi fii lay yëngoo. Yile Baba numéro 2 ma ngay siisu. Eh ma ngay siisu, waaye li si lamb la bokk.
Boy bi dugg na fa ñaari yoon am fa ndam.
Souleymane, sama siège
nga de.
Liss bu Ndaw. Dugg na Jaxaay am fa ñaari ndam, ndax kii nii boo def sac bi nii wala ginnaaw moom la fa njëkk a daan, te kii ak kii ay doomu ndey lañu.
Kon mu ngi leen bëgg a jeexal.
Te mu leen di bëgg a jeexal. Xam nga lu gën a garaaw, kii Fils de Aldo mi dafa jëlal revanche doomu ndeyam Lamine Golo numéro 2 moo fi dooroon ki nga xam ne mooy Yile Baba mu daanu. Waaye barki dem Fils de Aldo ñëw jël combat boobu, jël ko, jëlal ko revanche bi, revanche boobu nangul na ko. Waaye tamit doomu ndey ji dafa ñëw pour jëlaat revanche li ki nga xam ne mooy Fils de Aldo, waaye ñëwaat na Liss bu Ndaw wan ne ko ne léegi nag man maa leen mën.
Kon léegi yow dafay demaat wala day xooli
Ma jaaxal instant yi moom Jaxaay moom moo fa teg siège am moom. Ba ma ko jëlee interview dana ma foofu sama siège laa fa teg.
Kon su paree jàppoo ne mu ngi xaar Bébé Liss mu pere.
Waaw, ba tey waaw, ndax gëm na gëm ne moom Bébé Liss xanaa dina bëri, ndax ñoom ñaar ñoo bokk même turandoo.
Daa daw loolu, daa daw yaramu gaay.
Nag bokkuñu ikiri nag, te li ma jaaxal kii turandoo moo boy bi ñoo bokk même koñ.
Waaye kii bu góorgóorlu woon.
Yile Baaba mu mag kii, Yile Baaba bi mu tuddee boppam ak Liss bu ndaw ñoo bokk même koñ.
Léegi mu leer.
Ñoo bokk benn koñ.
Ñaari liis yi bu ñëwoon di bëre day neex.
Waaw, da day neex, waaye nag boo xoolee Liss bi moo gën a baax palmarès, ndax kii instant yi moo gën a nekk ci yoonu làmb. Su ma juumul ay 4 wala 5 combats war na koo am.
Gabari bee gën a baax.
Waaw, jàmbaar la.
Boo xoolee daj yaram bi daj na coono.
Non, mbër la. Baba Milano barki démb rek bi ñuy jëlee ji yóbbu tamit drapeau, mu ngi koy wax, mu ngi naan buñ sumee ko shooting bi Liss bu ndaw la gis ne moo sàcc doole.
Kon Bamba Milano doful, dara dalu ko.
Waaw, no xam na la, xam na mbëri.
Noonu la demee. Jëriñ ko ne dem gisuma la.
Ginnaaw ma sant Yàlla.
Grand Liss.
Waaw.
De ko bébé dafay fu bébé de.
Waaw, bëgg naa leen de. Waaw, di leen nuyu bu baax, la ñu seen wàccuwaay. Di wax ne gars lu jot a xew ni sànq, maa ngi jégalu bu baax, man melu ma nii. Wóor na Yàlla, man xamul violence. Ak sëñ Bamba, damaa juum sa amaana.
Lan moo tax combat bi jeex ngeen di xeex?
Non, mooy loolu. Moo ma dóor moo tax.
Da ngaa doyalul.
Non, moom moo ma dóor moo tax. Waaw, léegi nag affaire xam rek mooy loolu, day du xale tamit day jóg, moo tax ma dóor ko. Mais man xoolal, man mooy loolu. Wóor na sëñ Bamba. Man bu ma kuy néewal sax doomu aadama doole.
Bi mooy sa ñaata combat?
Billaay, bi mooy sama sixième combat. Aw ma defet. Wóor na Yàlla, benn defet la am par ligne, par sans verdict lañ ma daanee par décision arbitre. Waaw, di bëgg waa jàmm bu baax a baax a baax. Wóor na sëñ Bamba, di ma sow ci yoon sama supporter.
Ah.
Wala ma ko sànni.
Moo ko bu doole la, ñëpp a ko wax ndeysaan.
Mais indi na état boo foogul. Coach bi moo war a liir làmb ji.
Dëgg la.
Waa demul, day demam, mi ngi dem.
Aca ma ngay dem.
Bi mu si meekoo. Coach su 4-4. Coach su Yile Baba moo waroon a liir combat bi. Xool ne adversaire bi mooy Liss bu ndaw, moo gën a costaud, moo ëpp musculation. Bul taxaw di bëre ci centre gravité am, defal déplacement. Am nga temps d'arrêt boo xam ne mën nga def ay déplacement, aspiré ko mu ñëw. Comme dafa ñëw di tàq bëgg la massacrer ci ñaari xeex, nga juyal ak moom jàpp ci gaño. Te boo jàppee bul nangu mu daat lay ëmb, nga jéem a bëre ak moom ci lamber. Loolu moo nekkoon lamb ji, mais dafa am sens sax bu taxawoon mun nañ ko door mu daanu.
Waaye li ngay wax.
Li ma lay wax yaa ma gën a xam 4-4.
Mais bu ma sori.
Yaa ma gën a xam li ma la wax.
Bul ma sori. Waa ñu reporté. Aca mu ngi noonu.
Appliqué moo war a bëre grand combat bi.
Appliqué.
Waaw, moo war a bëre grand combat bi diggante moom Madi bu Zap.
Appliqué mu ngi jógee fan?
Benn baraag la jógee yëmbal.
Mais yëmbal benn baraag lan la?
Waaw, benn la, benn yëm benn la nekk.
Ma ne lan la?
Waaw, dañoo xew na te tey loo ci xamul, yëmbal tey six mbër la indi.
Si si commencé gum nañ.
Ah.
Si si commencé nañ.
Waaw, première bi yëmbal la jógee, mais daa ñëw ñàkk. Deuxième bi ñoo jóge, deuxième bi jógewul yëmbal. Yaakaar naa quatrième bi après ma xool programme bi kuy ñëw sax. Ah. Waaye après kii moo war a ñëw, Boy Bambara. Non, Aba Ndiago moo war a ñëw. Aba Ndiago Pikine la jógee, waaye ak ki muy dayante tamit yëmbal la jógee.
Ak Jamal Xaaf.
Jamal Xaaf yëmbal la jógee, waaye écurie Kër Massar mbooloo la nekk.
Mais Jamal Xaaf tur bi neex na de.
Waaw, tur nee naa ko, waaye ndax tey dina jàmm tey.
Jamal Xaaf. Xaaf de mooy séddoo, mooy séddoo, mooy xàll.
Ndeysaan, ah, mooy xaal.
Mooy xàll, xaaf xaaf. Mooy xaafal ma lii. Mooy xaajal ma lii.
Ah, dëgg la.
Jamal bi nag laa xamul lu mu doon.
Sama koñ la jógee, maa moom ñoo bokk benn koñ. Waaw.
Souleymane, foo dëkk?
Man yëmbal laa dëkk.
Si fan?
Yëmbal ndaween.
Ban côté la nekkee?
Kër yëmbal.